Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fépp fu ci waay mën a nekk, di nuyu waa BF Info yëpp, di leen siyaar. Tey nag waxtaan bi dafa leen di dikkee. Gis nañu ni boobu ba léegi état bi dafa décréter ni képp ku nekk ci région ba nga nekk na nga fa toog ba jàngoro ji wér. Mais gis nañu ni nit ñaa ngi jóge ci région bu ne bu la neex dem ca ba ca des te dara du la ci fekk. Nit ñaa ngi bëtt frontières yi di dugg te tëj nañu frontières yi. Lan moo tax loolu nag? État moo taxawul taxawaay bi ko war ba mën a téye nit ñi ba kenn du dem, kenn du dikk, wala citoyen yi ñun suñu bopp ñun ñoo dëgër bopp ba li ñu état wax mënuñu koo jëfe? Am na ci ñu dem ba jiiñ sax takk der yi ci kaw tali bi, nee nañu takk der yi la ñenn ñi ger pour mën a jàllale dugg ci région bu leen neex. Loolu lépp am na ci. Taataan nañu xalaatu mbokk yi, di leen ci dikk incha Allah ak nu mu gën a yaatoo. Kon ñu dem déglu ji mbokk yi nga xam ne taataan nañ seen.
Am na de, parce que man gis naa keroog ñuy wax ni am na ñoo xamante ne dañ leen dugal ci frigo yi, mooy frigo banaane yi. Xam nga frigo yooyu buñ ko tëjee, yow benn heure du am ci biir. Maanaam ci frigo yi lañ leen fekk, maanaam police moo nekk di xool, wàccee ñooñu di xool ba ubbi frigo bi fekk fa ñooñu, ñoo leen sauvé, daanaka tuuti ñu dee fa. Loolu xaw ma nag lan moo ko jar.
Chauffeur bi sax moom ay risque lay jël pour boppam. Même bu fekkente si nii 1 million de francs CFA lañ ko fay, jaru ko, parce que buñ ko contaminé mu xam ne lépp dëgg la. Voilà, yow ki ngay jël pour benn sagaru 25 000 wala benn 15 000 francs rek, yow pour nga teg ko sa oto jàllale ko mu dem, déjà loolu danger bi ne xamul. Yow bu fekkee ne si ni 25 000 francs la, jaru ko. Bu dee 1 million, jaru ko, parce que bu ñu la contaminé nga lor sa bopp, lor sa njaboot.
Xam nga man lan laa mënul concevoir? Maanaam nga ne ab jullit nga, yor ak njaboot, bëgg leen a dundal ba pare, yow maanaam dundal googu nga leen di dundal, nga ne dundal sa njaboot moo la tax di liggéey, mais nga bëgg leen a lor, bëggal lor sa bopp ci loo xam ne léwut. Comme par exemple tey ji mu leer na yow lii dañoo jël arrêt ne bu ko kenn def, yow nga nangoo jël mbuxum, lor sa njaboot, lor sa bopp, boole ko feebar boobu ñuy bañ mu law, mu mën a law ngir xaalis boobu ñu la jox. Man daal nit ñi dama yaakaar léeg-léeg man xamu jullit, ñun suñu jullit ban njëriñ la am. Jullit goo xam seen sa waay yow lekk lu lewut moom defoo ko muy dara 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 ak ku mën di ko doon. Non mais c'est du n'importe quoi. Man daal affaire léeg-léeg daf may jaaxal, parce que da ngay lor sa bopp, lor sa njaboot gi ngay dunde lu lewut loolu, lor tamit askan wi. Sëñ bi, loolu bu la ko Yàlla toppee ëllëg, est-ce que ay xulwa dana mën ci yow dara?
Démb ci suba déglu naa RFM ci Alaaji Assane Gueye. Am na benn waay bu dugg bu woote, moom mu ne gendarmerie ak police, maanaam suñu takk der yi nga xam ñoom ñoo yor sécurité frontière yi, ñoom ci seen bopp la ñuy neexal xaalis, ñoom ñooy bàyyi gars yi di jàll. Man maa ko déglu démb RFM ci Assane Gueye, benn waay moo fa woote wax ko fa. Waaw, donc responsabilité boobu noonu kon ci responsabilité ministère de l'Intérieur foofu la nekk seen responsabilité.
Nga noonu la ñu waroon def, jël benn espèce su xëbal leen ko ni leen ku fi indeeti cas transmission communautaire, noonu lañ lay bàyyi si sa yaay jël sa bopp en charge, état bi du la jël en charge, parce que kat seebu bu tëw a tàkk la. Man loolu laa xalaat dafi nekk, ñu nappee leen ko rek ni leen ku ñu fi jàpp nga indi nga jël cas transmission communautaire, ñu jël ba xam ne dëgg dëgg nga ko jëlee, boo ñëwee yaay faj sa bopp, kenn du la faj.
Lu am solo nga ci wax de. Gis nga ñun suñu frontière yeeg ak suñ kaw tali bi rek ñoo yem. Gars yi corruption rek la ñuy doxee ay frontière. Ñun loolu mooy suñ problème de. Gis nga frontière yi, frontière Mauritanie bi ngay wax noonu, man jaar naa fa ba tey. Soo demee dañ lay yëkkatil weñ bi wala ñu yëkkatil la chaîne bi nga jàll. Foofu nit mënu fi jàll te gisuñ ko, loolu mënut a ne. Dañuy fay rek, gars yi dañuy fay. Même kaw tali bi boo fayee, gars yi ñu bàyyi ñu dem. Mais li wér te wóor mooy ñun dañoo war a nekk ay nit ba pare. Ay nit lañu war a nekk. Am na loo xam ne dara da koo jërut te xaru la tamit aussi. Yow yaa ngi jël, yow yaa ngi dem diggante ay dëkk dëkk. Gis nga feebar bi ni mu mel. Yow su la dalee nga dem wàll sa bopp, ah wàll say njaboot, wàll ki la yóbbu. Am na loo xam ne bu ñu la fayoon 1 milliard te jëru ko. Sa ba gis nga fi ne nii réew mi ci danger lañ nekk. Il faut nit ñi xam loolu tamit. Ñu dimbale gouvernement bi quoi, ñu dimbale gouvernement bi, ñuy fagaru. Li ñu war a def lépp, ñu li ñu docteur digal lépp ñu def ko, bàyyi li ci des ak Yàlla nag. Mais dafa am ñoo xam ne si dafa mel dañoo nekkul ay nit quoi. Am na loo xam ne dara jaru ko. Yow nee nañ la toogal kay, nañ toog, moo gën ngay jël ay moto ak ay oto ñu lay supporter, nga leen di fay, ñu lay yóbbu, nga indil ay jéye yoo xam ne doo xam fu muy mujj. Dëgër bopp ñun mooy suñ problème quoi. Moo tax fii ne nii Yàlla rek moo ñu mën a dimbale.
Am na lu ma jaaxal ba léegi, mais état bi nan la tëjee dëkk yi ba pare ba léegi nit ñi di am ay buntu di fa jaar di génn? Mais nit ñi tamit nag, wax dëgg Yàlla nag, nañ jàppale état bi, nañ xam ne tamit lii ñuy def nii Deful luñ ko kenn. Chet Sénégal nag saa yi neexut a lijjanti de. Parce que man li ma jaaxal ba léegi, dëkk bu mag nan la fa nit ñi jógee di tasaaroo, man ba léegi moo ma jaaxal.
Wallaahi mbokk mi, wax nga dëgg, looloo jaaxal ñëpp, moo waral sunu waxtaan wi. Xam naa ni kon du ñàkk état dégg sunu wax ji ba gën ci jël yeneen mesures yu gën a sévères yi ñu jël, ndax jot na sëkk nag, ndax fu ne ñu ngi fay toxale jàngoro ji di ko dugal ci gox bu nekk. Kon nag waxtaan waa ngi noonu, lii lañ leen indiloon tey, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.